Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Sidath Thioune dafa mel ni am na lu ko naqari ci groupe Futurs Médias. Naam, mi ngi leen doon suturaal nee na, waaye ka fa nekk nag nee na musul woon yaakaar ne dina am nag ñàkk sutura génn la nekk ci kër ga, maanaam di wax ñàkk a fayeeku, ndax moom ku fuñ ko masaana wax danaan maa ngi fayeeku. Ñu déglu ci Sidath as lëf ci la mu wax te dellusiwaat.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lu naw wër wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali. Gis nga ma ñuqu faal, man ma ñuqu faal laa lay wooyee, ndax li nga naan dana da nga ni dejj suñu kontóoru xol gi faranku lay suñuy xef. Man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg, wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg. Diviser pour mieux régner, loolu nga fi nekkee depuis très longtemps. Te it di la wax ni laisse mouton pisser ndax Tabaski viendra. Bu fekkee da nga yaakaar ni fi nga nekk foofu, saa boo xëyee foofu ngay toogee, dafa am seen règlement de compte, saa boo xëyee chargé état bi, wax la la saf ak la la neex. Xam nga lii du mbiru chroniqueur, ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal, wax sa soxoraay, wax sa mbonaay, te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon bon noppi, yow yaa ko def, ndax yaa ko fi wane, yaa wane sa soxor, yaa wane sa bon, yaa won Sénégalais yi fu nga toll. Moo tax nii rek la mën a demee. En tout cas yenn yi moom neexul ba neexul, waaye ah mais Youssou Ndour lii daf ci war a wax, parce que ñun moomunu ñii, moomunu rajo bi wala nu moom groupe bi, ba saa bu nu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seeni organe ak yooyu, nu leen di indi di leen invité pour nu fay casser seeni droit, te yow nga am lu la doy sëkk. Ñi toog suturawulu war a wax te waxuñu bëri neen. Kon fi yow yaa fi génn weer weer groupe Futurs Médias, yow mun na wax ne yoole maan nga. Et pourtant de invité neen ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay. Ma ne waaw, ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe. Waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura, lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti, yaay xool lii jafe-jafe kër gi, yaay toog di ko wax. Te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan kër gi, dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décision yi, parce que lii c'est pas du tout normal. Un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état, chargé état, wax la la saf, wax say waxi réewande, wax say wax yoo xamante ne que impoli de l'impolitesse rek ngay teg, amul leneen. Ah moomoo nit ñi, moomoo nit ñi, bàyyil Pastef, yàbbil Pastef, yàbbil patriote yi, defe naa moo gën ci ñëw ndax bu leen.
Mi ngi noonu Sidaty Thioune foofu la ci groupe Futurs Médias la fa employé la fa ba léegi, donte ni Assane Gueye moo ko ajoon wala boog Babacar Fall bu mujj bi def naa moo ko aj daal ci ay xalaatam yi mu waxoon ci télé boobule wala ci rajo bi ni ñuy doxee.
Ginnaaw ba daal la am jafe-jafe boobu. Wax na nag ba wax daal ni rafetluwul li fa am, waaye itamit waroon nañoo sàng sutura kër gi ba employé bi fa nekk waru koo bañ a wax, ñu bàyyi ñeneen waxal ko seen bopp. Dafa mel ni fa la jubloo wax. Waaw.
Waaw, Sidaat de xaw ma ku muy waxal, waaye xam naa ñimewu ko moom.
Ñimewul ki muy waxal.
Waaw.
Bisimilah.
Am na lu muy ragal si ki muy waxal de, xaw ma daa xam ne ki muy waxal ko gën a bandi, xaw ma daa xam ne ki muy waxal dafa tàng, xaw ma daa xam ne ki koy waxal mën na ko yóbbu si yoon, xaw ma may ñimewu ko de.
Waaw.
Waaw, te it na il faut que mu takk fitam nag. Gis nga nit son bu fekkee nekku si dëgg nga koy wax, mënu laa yóbbu fenn. Bu la yóbboo si yoon dara du si mujj, ndax dafa def lu dëgg nga ne ko lii nga def lu dëgg. Bu la karee, bu la naree dóor Sénégal fi ni nii bari na, nit ñi bari nañ. Boo xamee mbedd yi muy aw ngay teggi. Si daat xam na mbedd yi sawaay di aw.
Wala da koy jox.
Donte xam ne sawaay booy Pikine la.
Da koy jox question bi sérieux muy comédie quoi.
Xanaa léegi da ngaa xam ki muy waxal.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Sawaay laay wax Sawaay laay wax di.
xaw ma ki muy waxal. Déet, léegi fi booy Pikine nag yëpp.
Waaw.
Ko fi doon def mel ni xam nga.
Yaa ma koy waxal.
Yow yaa ko xam.
Yow kay yaa ko bëgg a wax loo kenn, yaa topp kay yéen a ko bëgg a wax loo kenn, mais waxul kenn.
Ah déet, kan moo fi Façon de parler.
façon de parler la, Assane. Man def naa fi vidéo tudd ma kenn, wax li may wax.
Waaw, waaye Non, nit moom bu fekkee am nga fit bay wax neel diw mii.
ay nit di ko monter. Mais booy wax lu ñëpp xam, jërul tudd ngay tudd.
Booy wax lu ñëpp xamit, ñun duñ la àggalee say wax.
Yow ñaata doon nga fi junj?
Yow kay yeggale.
Àdduna bi.
Xam ne kenn du yeggale.
Man du ma fi àggale waxu kenn.
Li mu def sax.
Waaw. Ah.
Ñëwal.
Bu dee maanaam dafa am règlement de compte ak Babacar mi ko sanctionné.
Ah.
Ma nga yeggale wax yëpp.
Ay kii, ay kii de boo raw topp.
Kii kay raw.
Non, xam nga Babacar a ko sanctionné ndax ba Assane Gueye daa génnoon dem nekku fa, Babacar nekk fa. Diggante bi Babacar nekk, Babacar sanctionné ko demal ba jëmmi jamono. Xam nga dem Assane Gueye da ko wax naan demal ba weer wi dee wala demal ba nangam.
Waaw.
Kii nag moom de ko demal ba jëmmi jamono, kooku kon xamul kañ lay ñëw.
Done bay léegi yaa ngi wëndeelu, ñëwagoo ci sujet bi.
Si laa nekk nii di.
Ñëwal.
Léegi nag kon bu fekkee ne Babacar Fall tey jii lu mu mën di wax waa Pastef moom la concerné, lu mu mën di wax Ousmane Sonko moom la concerné, lu mu mën di wax président Bassirou Diomaye moom la concerné, ndax ñoo ko jiite, moo leen di fay. Nit ki nga xamante ne mooy sa président wala mooy sa premier ministre wala moo yore sa justice, saa boo toogee loo sentir si ñoom waxal.
Loo sentir rek.
Waxal.
Assane, du nit ki lu mu sentir la war a wax.
Ah kay Loo sentir rek waxal, loo sa fekk nga jël.
Loo sentir.
Waaw, Ousmane Sonko ba mu jiitee parti boobu amoo droit di ko wax yenn yi, waaye léegi dalaa jiite nga koy fay weer di ko liggéeyloo. Ousmane Sonko, Babacar Fall da koy liggéeyloo. Babacar Fall mi koy liggéeyloo nag am na ko droit ni ko defoo lii, defoo lii, am na droit ni ko anduma ci lii, am nga droit ni ko nangam, am na droit ni ko nangam, par force la, lu ko neex na wax.
Mais moom mi moom la def ci kër ga, ñu ne ko du bu ko def, bu ko waxati ca biti.
Bokkul. Bokkul.
Lu leen wutale?
Sonko laa li mu yore ñun ñoo ko moom, suñu alal la yore, ñun ñoo koy liggéeyloo. Ki ngay liggéeyloo nag am nga droit ni ko lii nga ma lay liggéeyloo nii nga ko liggéeyee anduma ci.
Waaw.
Mu yilif ñu doon suñu kilifa, ñun ñëpp, ñun ñëpp bokk Sonko ku si ëppale kenn.
Mais Babacar mi ko sanctionné moomut RFM. Moomut Futurs Médias.
Ah kay. Dañ ko dénk.
Déedéet. Néewoo Assane Gueye dafa génnoon.
Waaw, Assane Gueye mooy directeur nangam. Babacar Fall di directeur nangam.
Waaw, dañ ko dégg.
Baba Assane Gueye bu fa nekkul, Babacar Fall la fay nekk. Babacar Fall mi fi nekk nag ni ko comme que def nga, xaaral ma sanctionné la ba jëmmi jamono. Moo tax mu naan ko da ngaa soxor, da ngaa nangam, da ngaa nangam. Mais Babacar Fall li muy wax Ousmane Sonko am na si droit bu fekkee def na lu dul yoon.
Mais ba léegi yaay tudd Babacar, moom waxul Babacar Fall de.
Waaw.
Moom ma ñuq la wax.
Waaw.
Ma ñuq Fall.
Ma ñuq nag amul foofa. Fall ji mu si wax sama Fall. Léegi nag
Fa yow Assane yaay bëgg àggali waxi jàmm, mais ma ñuq Fall la wax.
Bu defee daal, bu fekk Babacar Fall defee lu dul yoon.
Waaw.
Yoon dana ko woolu.
Donc nee daa waroon a suturaal kër gi comme moom ni mu koy defee.
Kër gi nag moom loolu amul. Kër gi ñu ngi fayeeku.
Kon yow koo weddi?
Ku wax ne Youssou Ndour fayut, kooku laa waxul am.
Ah.
Waaw, Youssou Ndour mi ngi fay ñi mu war a fay, yorelut kenn dërëm.
TFM amul arrière salaire.
Waxuma loolu de, Youssou Ndour laa la wax. Mi ngi fay ñi mu war a fay, yorelut kenn dërëm.
Assane nag xoolal bu ma fontoo nag Assane, dama lay wax ay waxi kii.
Léeg-léeg kenn tax mu lay fontoo tudd tur waaw.
Yow TFM dañuy fay.
Man daal dama ne Youssou Ndour yorelul kenn dërëm, mi ngi fay.
Amul arrière salaire.
Amul benn arrière salaire.
Ca foofa.
Foofa.
Waaw koy loolu rek laa bëggoon nga wax ko.
Mi ngi fay lam daan fay, ndax Youssou Ndour lim daan fay jëlewu ko ci Macky Sall, jëlewu ko ci Ousmane Sonko, jëlewu ko alalam la jëloon.
Léeg ba nga xamee lu tax nga ma koy envoyé kon?
Waaw, tax ma wax rek.
Man yaa ma ko yónnee di.
Waaw, dama lay wax rek, xam nga ñii yi ñuy def nii yëpp dañuy bëgg a tuumaal Youssou Ndour.
Acca bisimilah.
Ñi naan Youssou Ndour dañoo am problème mu salaire ak dañoo nekk ci ay jafe-jafe, dañoo bëgg a tuumaal Youssou Ndour. Xam ne Youssou Ndour alalam musu koo laal, Macky Sall la ko daan jox muy fay weer, Macky Sall joxatu ko, fayatut.
Waaw, ñoo loolu lañ koy tuumaal.
Loolu lañ koy tuumaal. Moo tax ñu naan léegi Fayatuñ, dañoo yore ay arrière. Ba Macky Sall demee ba léegi dañoo yore ay problème. Groupe de presse yi nga xamante ni bi gouvernement bee daanoo ba léegi nee day nekk si ay problème, dañuy tuumaa seen patron de presse yi, xamal ne ñoom mosuñoo fay salaire, gouvernement bee leen daan fay. Loolu ay tuuma la, ñoom dañoo war a taxaw bañ loolu, xamal leen ni leen ñun nañ daan fayee bañ taxawee suñu groupe de presse ba léegi ñu ngi fayee noona.
État mosu leen a jàppale.
État mosuñoo jàppale. Mais bu fekkee ne taxawuñ weddi lii employé yi di wax ni leen du dëgg, su boobaa day mel ne Macky Sall daan fay salaire yi. Sa boobaa dinañ calcul ñaata salaire la Macky Sall daan fay, ñu retiré ko def jox ko askan wi. Kon nañ taxaw xamal leen ni Déedéet, seen compte banque yi am na xaalis.
Ah, loolu kay lekk nañ ko mu rees.
Nañ taxaw xamal employé li ngeen di wax du dëgg, ñun ñooy jël seen xaalis di leen fay, weer wu dee dinañ leen fay, yoraluñ leen dërëm. Mais Macky Sall daanu ñaan fayatuñ, day mel ne Macky daan fay salaire yi, te Macky du yoon muy fay salaire yi.
Alaaji dégg sa waay mi ngi défendre patron de presse ba yàgg mu dugg ci seen banque yi de. Ma ni ko loola rees ma rees seen banque yi am na xaalis te ñoom lay défendre de.
Joxe hélas.
Yow ñi ngay défendre lay wut seen banque yi.
Dañoo yorob xaalis ñu xëy kon fees seen compte patron de presse yëpp, seen compte banque yaa ngi fees dell, ñaan dañu am problème.
Kon amuñuy problème
kon. Non, ñoom waxuñu ko de, gaa yi leen tuumaal rek, mais amul benn patron de presse bu taxaw naan dama am problème. Amuñu problème, ñoo seen xaalis li ñu daan fayee ñu ngi fay. Nañ génn seeni compte banque, génn seeni salaire. Ku am sa problème mu xaalis nag wala lañ la daan may mayeetuñ la ko, yow nga lijjanti ko. Waaye patron de presse yi seen xaalis bopp lañ yor, ñu ngi fay weer, kenn amelu leen dërëm.
D'accord, jërëjëf Baye Assane Mesere. Alaaji Sidaat da wax na ay waxam comme ni mu koy defee d'habitude, saa yu waree wax ci réew mi dana génn wax. Moom nag am nañ ci information ni moom xëy na am na sutura su mu doon doxee, ndax nee na man mii sax dañ ma daan laaj, ma naan maa ngi fayee ko. Musuma toog wax la xew ci kër ga. Wax na nag Youssou Ndour mu jël ay responsabilité ci li xew ci kër ga.
Waaw, sutura de pareen saay sa bopp ngay suturaal. Xam nga dafa am loo xam ni pareen saay nit mën na ko wax, mën na indi sax panique ci famille yi nga xamante ni bi ñoom ci yeneen kër yi. Xam nga tey ji mën nga taxaw ne ah ñun de boobu ba nga ni fayeeku wuñ, fekk ne nit ñi lijjanti nga wala nga def dara ba rek am na koo xam ne réglé na lépp pour bañ kenn xamal ko dara. Mais am na koo xam ne léegi mi ngi génn ci mbedd mi, borom boutique baa ngi koy xool ne sawaay fii la nekk, il faut nga moytu bor yi, du di ko lebalati, maanaam mën na bloquer yeneen mbir.
Ndax benn kàddu
bu fekkente ni benn kàddu boobu rek mën na bloquer yeneen mbir, nga gis ni maanaam dafa mel ni coupé nañ yëf yi. Léegi yow fa nga doon dem pour lijjanti sax, ñooñu dootuñu la wóoloo jàppale, nga ñëw ah saa fii de tey dara nekku fi, fekk ne kooku dafa dégg ci rajo bi ne fayeekoowu leen, moo tax lebalu la. Nit mënoon na la dig ne la waaw suba de ñëwal, waaye déglu ci rajo bi ci suba gi rek dégg ñaa ah ña am na ñoo xam ne fayeekuñ, boo ñëwee fekk am na lu mu la mën a jox ne la ah saa man de fe bi de dama ko mujj dugal feneen, fekk ne wax jooju jàll ci rajo bi moo tax lebalu la, parce que day wax ne kii kat xam naa ñoom ñi ngi ci ay difficulté. Waaw, donc mën na indi ay kii yu bari, mën na indi ay panique.
Waaw.
Maanaam sax sa doom di jàng yeex kii, ñu ne ah kii de ñoom seen papa dafa mel ni fayu ñu leen de, comprendre nga. Mën na am xale bi nga dem ci école ya jékki-jékki dégg ñaan ñii de sa papaay diw de fii la nekk, waaye ñoom de dafa mel ni fayu ñu leen.
Wallaay.
Yooyu yëpp maanaam wax ji dafa am lu baari loo xamante ni mën na ko yàq te yow doo ci bàyyi xel. Wax ji ngay wax noonu. Waaw, fayeeku wu ñu, defuñu li, defuñu laal, lim mën a yàq dafa bari. Pareen saay nit ñi dañuy dox ci sutura, di fexe di gérer li ñu gérer, te fekk ne pareen saay yow sax préparé nga yenn yoo xamante ni bi mënoon nañu toog doo fay, nga daal di koy loolu. La plupart nag lu ci bari yu mel noonu sax bu daan am nit ñi di ko faral di wax ci kii yi, bu gars yi di jàllale ay animateur lañ koy jàllale, parce que animateur sax mën nañ ko wax nit ñi jëlee ko kaf.
Waaw si.
Boo nga xam ni wax ji mën na bañ a génn kër gi, mais mën na ko kafee ba wax ko patron bi ne ko gars yi sonn nañ. Mais da koy defee façon boo xamante ni bokkut ak journaliste bu ko wax. Journaliste bu waxee loolu day génn kër gi, mais bu fekkente ni tey animateur ko wax mën na yem ci kër gi, gars yi déggal sa waay day tooñ rek, comprendre nga, maanaam wax ji du rëy. Bu boobaa wax ji day dem directement ci patron bi, xam na ni moom bu fayut, xam mu wax ko ne ko gars yi sonn nañ, dugal ci ay mbalagam, boole ci ay réew ak affaire yooyu, comprendre nga, affaire yem foofu. Mais bu journaliste waxee loolu nag, Xibaar la boo xamante ni bii léegi nag génn na ko ci kër gi.
D'accord.
Bu boobaa day dem ba nga xamante ni bii mën na laal lu bari. Lii Sidaat wax ni bon, boo ko seetee sutura dafa baax. Parce que yëf yi dafa nekk loo xam ni parce que ñoom daan nañ ko waxee sax beneen façon. Boo seetee nag ñoom léeg-léeg nga dégg ñeen daan ne waaw fii ba la kii sax ba léegi am na ñoo xam ni laaluñu. Ñoom loolu moom yàgg na ko mais nag bon loolu tamit Ah?
Pourtant Malal wax mas na ko wax. Malal mas na ko wax.
Kan mas na ko?
Malal daane du mënuñoo boole pression ak yéex a fayeeku.
Waaw, xam nga waaw, yéex a fayeeku sax tane na fayeeku kii. Xam nga par exemple boo nee yéex a fayeeku sax boo xaw na ci dugal benn kii yéex a fayeeku terewut ni fayeeku ngi ñëw. Waaw, donc mën nga wax ne sunu kii dafay tardé temps yi. Waaw, boo déggee ñoom ñi nga ñoom ñooñ nag tàmm nañ pareen saay di yóbbante waale yëf yi. Mais nag defe naa ni pareen saay di ko wax fa nga xam ne fa la safee mooy li gën. Mais nag bii nag ñoom dañ koy wax mais dañ koo jël jox ko nguur gi. Ne moo tax moom lañ ko bëgg a jox quoi.
D'accord.
Te fekk ne du nguur gi waaye ñoom la.
Léegi nag est-ce que Youssou Ndour li si daan wax ci Youssou Ndour mënut a jël ay responsabilités am wala Buuba wala ñoom ñi moom kër gi? Parce que nag boo seetloo Futurs Médias Alaaji at ci ginnaaw mel woon nii. Kër gu ñëpp nangoon nii dafa organisé wu la ñu wax.
Mus mel ni si àddina bi kay ngay wax.
Mais léegi boo seetloo dafa mel ni kër gu amul bunt fu neex waay jaar nu waay neex waxee.
Bon rek.
Est-ce que Youssou Ndour ji warut a jël ay responsabilités?
Jiwu leen lii de.
Waaw, xam nga bon loolu munul kii munul ñàkk parce que ay nit ñu daje woon lañ wane ni fii ñoo fi gën a taxaw.
Ñoo dàq fay.
Ñoo fi gën sa leer.
Li ñuy fayeeku kenn fayeeku ko. Fii mooy fi gën a neex. Fii mooy fi gën a loolu.
Daa nañ ko tuddee sax ma Barça.
Waaw, képp kuy Real ñu ne ñooy Real kuy wut lu neex daw wutali ko.
fii mooy kii Real,
Waaw.
Feneen fooy liggéeyee sax boo génnee daanaka ñoom dañoo jëloon sax nappaaje ñu ba ñun ñu doon ay victime.
Seen mbokk naan dem leen
Boo génnee ne Walfadjri nga nekk, ah Walfadjri de ñoom Buñ amuñu dara.
duñ fayeeku. Xaalis ndekete.
Amuñu dara.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, xam nga amuñu dara moom laal ci loolu laal doon wax. Xam nga ci àddina pareen saay xam nga lan mooy am-am. Pareen saay nit ñi il faut ñu war ci def taxaw seetlu pareen saay.
Lan mooy am-am?
Waaw, parce que li ñuy jàppee ni mooy am.
Mooy xaalis.
Waaw, xam nga xaalis dafa am lu bari lu koy maye. Dafa am lu bari lu la koy xañ. Nit tey dina daw ci benn 500 000 tey mu daw ci wala mu daw ci benn 1 million. Comprendre nga? Nit récolter lu ëpp loolu mais du lu ñuy gis. Comprendre nga? Parce que ci moment bi nga xamante ni bi nit kaa ngi daw di wutali lële. Nit mën na toog ci moment boobu mi ngi gañe lu ëpp li kële di gañe parce que léeg-léeg lu ñuy gis la rek ne gañe na 1 million, gañe na lii, gañe na laa. Comprendre nga? Peut-être par yenn saa yi bu doo ko xam. Fekk na li nga perdre pour gagner pour jëli jëlale mu ëpp junni yoon lii nga jëli ji. Mais nit ñi nag par yenn saa yi kii rek la ñuy xoolee.
D'accord. Waa ji bu paree ne
ak benn angle rek la ñuy xoolee quoi, comprendre nga?
Bu paree ne day
Mas naa ñëw ma góorgóorlu ba jënd sama oto di daw. Daal di ñëw droite waa ji xool ba. Ay ci Yàlla saa na ngeen def? Waaw waaw, oto bi tuuti na de.
Mën nga tuuti na.
Ay de.
Lan mooy tuuti na?
Bu dafa sama oto bi dafa tuuti quoi.
Daa tuuti.
Waaw, kon oto bi nga yor ba ne ko waaw. Te man oto bi maa ngi ci fier. Daa di kontaan. Parce que li tax ma kontaan, maa ngi sant Yàlla. Bu ma rombee ci nit ñi ñoo xam ni gënuma leen, ñi ngi taxaw di xaar oto.
Ñëw nga gaare. Waaw.
Man sunu borom wërsëgal le ma loo xamante ni bii sooy bu maa ngi déplacé di dem, ma am ci mbégte goo xam ne mbégte gu rëy, mu bëgg ma koo xeebal te moom mi ba koy xeebal amut pono.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Eh saa yi war ngaa am lu ëpp lii.
Gaa Alaaj loolu moom gaa yi dañ koo tàmm.
Yaa ngi dégg? Ah, damay jàpp ni moom lii daal li ma war a am daal a ngi nii am naa ko. Waaye war ngaa am lu ëpp lii daal, lii ma war a am mi ngi nii.
Waaw. Li ma téye daal laa war a
Mooy li ma am waaw lii daal am lii daal.
Rond point 6 bi man romb naa fi ni di jël taxi. Man waaw saa yi kon yaa ngi ci kii ba léegi dama la wuti oto nag. Gaa yi wutalaguñ la oto.
Voilà. Te dégg nga loolu la ñuy wax de, gaa yi wutalaguñ la.
Fii ci rond point Waaw, gaa yi wutalaguñ la oto. Saa yow it nag war ngaa dépassé lii de.
Parce que réew mi moo nekk Gaa yi wutalaguñ. Donc léegi dafa jàpp ni gaa yi la war a wutal.
Waaw.
Gaayan da nga ko war a wax gaayan.
Wax nga dëgg de.
Yan
Léegi Youssou bu bëggee jubbanti kër gi, du tas kër gi.
Kër gi mënu koo jubbanti, xaalis rek, wuti xaalis ñëw. Kër gi xaalis ko taxawal. Kër gi taxawut ci ay idée ak ay ngëm-ngëm ak ay kii. Maanaam ñi bëgg xaalis ana ngeen, ñu ne ñoo ngi, mu ne ñëw leen ma jox leen xaalis.
Kon kër gi
Bu fa xaalis amatul, kër ga tas.
Ah oui.
Du ngëm-ngëm, du ay.
Kon ay wax mënu ko defar.
Déedéet, lan moo koy defar? Du loolu yëpp de. Du loolu de, waaw.
Xaalis ko taxawal, xaalis ko.
Peut-être que ni li taxawal Super Étoile, ah, mën na nekk ay yëg-yëg ak affaire yooyu kii. Loolu mën na ne, mais bi muy taxawal TFM taxawalewu ko ni muy taxawalee Super Étoile. Fii ay nit leen bu xaalis baa ngi, bëgg ngeen xaalis, ñëw leen. Gaa yi ñëw, bu fa xaalis nekkatul, gaa yi dañuy dem.
Seen mbokk ñoo leen bëmax demal fee.
Xaalis a leen fay indi de.
Bëggoon lu baax.
Ñëpp xaalis, ay ngëm-ngëm ak ay kii ak yooyu yëpp mënta ne. Fi mu toll daal, pour mu taxawal ko, na jëm wuti xaalis ñëw toog.
Kon amul yàppaane discours.
Ah déedéet, amul leneen de.
D'accord.
Amul leneen de.
Amul
leneen de. Ah déedéet, waaw de, amul fa xaalis li ko taxawal.
Waaw, mais suñu waaj nag moom dafa war a dellu, ñun dañoo namm temps booy de. Sidaat dafa war a dellu quoi. Ñun dañoo Kan?
Waxal ak Babacar. Waxal ak Babacar.
Waa léegi ñun duñ kañ lañ fay dem? Assane Gueye recevoir ñu.
Assane moom amul problème moom.
Waa léegi ñun nañ ko préparé, ñun ñu dem ci Assane Gueye.
Babacar kay xaw a kii moo xaw a.
Non, léegi ñu garaawul nañ ci ñu dem après Sidaat dellu, parce que ñun dañoo nam ay temps booy, ay lamu saf. Yooyu dañ ko nam.
Waaw, Sidaat mi kat day xeex te pareegut.
Non, après ñun ñu wax ak Sidaat, bu ñu paree dañuy wax ñuy wax ak suñu doomu ndey ni ko nag léegi. Comme dimbali nga ñu léegi ba lii am, léegi yow dimbali ñu, bàyyi ñu xeex bi léegi. Léegi loo war a kaas, bàyyil ñu kaas ko.
Waaw, moo gën de.
La bay peex waxoon waa ji, mënu ma ko wax, waaye ku ma ko waxal ma jël.
Ku ma ko waxal ma jël.
Aywa, jërëjëf. Nuy nga ne waa ji lu mu la wax, sa oto bi tuuti na.
Waaw. Boobu kii laa yoroon nag.
Mu oto yi dañoo
Boobu kii laa yoroon, nu mu tuddati? Déedéet, oto boobu laa yoroon waaye.
C3.
405. Non, du 405 de, kii la. Waaye R5.
R5 mooy
Daanaka
R5, waaw, R5, waaw, R5.
Daanaka amutum maal.
Bilaay.
R5.
Amul maal. Modou, ana R5?
Non, R5 bi.
Nii toll.
R5 bi, waxal Modou bu génneel R5.
Modou
R5 bi loo ci xamul. R5 bi damay jaar autoroute, pneu yi bëgg a.
Pare nga kontaan ci lool.
Kontaan trop.
Yow nga ne R5 amul maal.
R5, R5.
Daanaka day tuuti moo tax.
R5 oto bu tuuti. Waaw, sa Ndeysaan.
Oto bi deux portes lay doon wala?
Maal bi kay boo ci dugalee xar.
Non, boobu quatre portes la woon, mais dafa tuuti.
Quatre la, waaye boo ci dugalee xar ci maal bi mu fees.
Waaw, day fees dal kay. Quatre, est-ce que xar xaj na sax?
Nga am si mbégte.
Waaw, ci bég ci trop.
Lii la.
Voilà, mi ngi R5 a ngoog.
Ah, pourtant alaaji, oto bi gudd na, alaaji, oto bi gudd na de. Non, bii deux portes la.
Non, bii deux portes, mais boobu quatre portes.
Am na beneen façon bi. Am na beneen façon.
Waaw, waa ji de warulaa xeebal lii nag de. Waru la koo xeebal de. Oto bi gudd na de.
Bu gris nag, R5 bu gris.
Waaw, bu gisee
Boobu maa ngi jóge ci scooter. Daal de loolu.
Daanu si
Daal de damm. Ñëw di dawal R5, mu ma koy xeebal, ma ne kii yow.
Ah waaw, bii mooy deux portes la. Ah, comme bii loolu alaaji.
Waaw, bi mooy, waaw, bii la. Façon Bu gris.
Bii de oto mbott tuuti la ko ëppee. Tuuti la ëppee oto mbott.
Waaw, dëgg de, maal bi de xar, est-ce que xar xaj ma ne
Ki kay bu dugalee xar moom na banku. Boo duggee kontaan, sa xol bi sedd guy.
Waaw, sedd guy, wax dëgg Yàlla.
Sedd
Sant Yàlla kay.
Non, xol bay sedd.
Ah, bi jur gi.
Waaw.
Waaw. Est-ce que kay damay kontaan.
Léegi ba nga fa jógee découragé wu?
Ah.
Ba nga fa jógee découragé wu?
Découragé ma, parce que dama xam ni bon kii.
Bii nga tolloo.
Lii mu may xeebal nii, man dama cee bëgg.
Yow lii nga tolloo loon daal.
Maa ngi sant Yàlla, waaw.
Mooy li Seydi Hadji Malick waxoon, ak tuuti mu ne ak a lew.
Waaw, dama cee bëgg, wax dëgg fa Yàlla.
Sa xol day sedd.
Sama xol da cee sedd guy.
Lii yaa ko moomal sa bopp.
Dama xam ni lii.
Macha Allah.
Maa ko moomal sama bopp quoi.
Ayca, am na solo, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue.